Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar te di leen béggewaat baax, di leen ñaanal jàmm, di wax ngeen wéy di continuer di abonné ci sunu chaîne bi di Sénégal Buzz TV, di wax ngeen di like tey partager vidéo yi. Tey kaa Madiambal Diagne la ñuy ñëw. Madiambal Diagne ñi nga xam ne ci ne def na wëqat daw ngir lan? Maanaam ki nga xam ne si moo di si soxla na ko, maanaam Madiambal daan na wëqat daal di daw. Réewum Sénégal war nañoo xool bu baax a baax a baax yoon yi. Réewum Sénégal war nañu bàyyi xel ci buñ soxlaa nit rek mun a pëcca daw. Kaa yi fi jaar ñi daw bari na, ñoo xam ne si ne yoon daf leen soxla ñu daw. Léegi nag loolu lan moo koy waral ak lan moo tax ñuy daw? Damaa def ne ku deful doo daw. Te nit ñi doon wax naan nguur gi dañuy jàpp nit ñi, nit ñi defuñu dara ñu leen di jàpp. Xanaa loolu moom, ki nga xam ne si ne su nguur yoon soxla na ko mun a pëcca daw, kooku loo ko mën a tuumaa, ko loo ko mën a weddil? Kooku mënoo ko weddil dara. Kon nañu bàyyi xel ne ku yor xaalisu réew mi, yoon daf lay soxla nga ñëw leeral li nga xam ne si ne dénkoon nañ la ko. Boo fekkee ne juboon nga kay, li mu la dénkoon dañ ko leeral, leeral mucc ay, doo ci am benn problème. Waaye ñu soxla la rek nga ne pëcca daal di daw. Mame Mbaye Niang def na ko, Mamour Diallo def na ko, sa waay moo ci mujj def na ko. Kon nañu bàyyi xel bu baax li nga xam ne si ne moo di réew mi, waaye nañu bàyyi xel bu baax ñi nga xam ne yoon soxla na leen, ñuy dem ci dem bu yomb boobu. Dafa yomb trop, parce que aéroport moom boo fa jaaree, bu la soxlaa moom automatiquement da lay jàpp. Mais feneen fi ni jaare lan xamul fan la, te foofu dañ ko war xam. Kon ñu bàyyi leen rek ngeen teewlu li nga xam ne si ne moo di vidéo yi, incha Allah rabbi.
Du ma daw, du ma yox yox. Li ma nekk ci laa nekk te parce que du ma tooñ. Li may def nag ci fulla ak fayda laa koy def, ci fuer laa koy def. Moo tax ku ci ànd ak man, dama lay wax ni la na nga ñeme ci sama mbir. Loolu laa leen di ñaan, di leen ko dénk.
Nga xam te nag moom moo nekk kaawu Madiambal Diagne, daf ñuy interpeller ci plusieurs questions concernant la reddition des comptes. Mooy tey reddition des comptes, bu fekkente ni Madiambal Diagne, c'est confirmé que ni génn na Sénégal, ñan ñoo nar a rendre compte? Parce que bu ñu nee reddition des comptes, mooy ay nit ñoo xam te ni dañu def ay mbir yu jaaduwut, moo xam ñu dénkoon leen moomeelu état, ñu nekkoon ay ministres, ay directeurs généraux, ay DAGE, wala am yeneen ndombal tànk yoo xam te amoon nañ ko ci ak nguur. Ñu def ay rapport, gëstu seen yoon doxalin, ñu gis ne doxalin gi sellut, am na ay mbir yu ca sooxe, yoon war leen a woo pour ñu leeral ko. Wala ci beneen anam, ay kuréel yoo xam te ni yu ci demee ni CENTIF gis ni am na ay nit ñoo xam te ni dañu booloo di def ay ñaawteef, di jéem a setal xaalis bu léwut, wala di jéem a def lu jëm ci wàllum mbuxum. Ñoom itamit ñu def seeni rapport, jébbal yoon, yoon woo leen ñoom tam pour ñu rendre compte ci li nga xam te ñu ngi leen koy tudd. Kon dafa am ñaari pàcc yooyu noonu. La question qu'on se pose mooy: bu ñëpp dawee, kan mooy rendre compte? Te loolu noonu am na ay cas yu bëri yoo xam te ni mën na tax ñu posé wu la question. Gis nañ fi Mamour Diallo. Mamour Diallo mi nga xam te ni moom moo nekkoon directeur national des domaines, nekkoon na aussi directeur national de l'Office national de l'assainissement, ONAS. Moom ñu doon ko tudd ci benn dossier boo xam te ni dafa ñeel wàllum expropriation foncière, titre foncier numéro 5058/NGA, 13 83 3/NGA, ak beneen titre foncier boo xam te ni moo nekkoon numéro 1838/NGA. Loolu noonu yëpp ñu ne am na ay jafe-jafe yu am ci biir titre foncier boobu noonu, luy toll ci 94 milliards de francs CFA. Ba yoon sàkk woon sax jamono joojule ñu daal di teg loxo ki nga xam te moom moo di Tahirou Sarr, déglu Birima Mangara, déglu Amadou Ba ci jamono joojule, ndax jàpp nañ ni xëy na am nañ seen i degré de responsabilité. Donc ñu doon xaar ni kii di Mamour Diallo aussi, dossier bu mel noonu ak coow li mu jur ci biir Sénégal, dina war a mën a rendre compte. Mais ñu gis ne en juin 2024 kii di Mamour Diallo génn na Sénégal, te bu fekkente ni xëy na ci coobareem rek du gaaw a dellusiwaat ci biir réew mi. Kon kook noonu indi na benn tàgg témbe boo xam ci am na ko ci dossier am. Du moom kese, Mame Mbaye Niang dégg ngeen ko fi, rapport IGF épinglé nañ ko. Gis ngeen li nga xam te Ousmane Sonko bi mu nekk ci opposition bi defoon na ko fa ci communication, coow lim jur ci biir Sénégal yëpp, un dossier de 29 milliards de francs CFA. Ñu doon xaar bu nguuru Macky Sall daanoo, beneen nguur ñëw fi, ñu def reddition des comptes ci wàllu woowee. Mame Mbaye Niang ñu woo ko mu leeral. Mame Mbaye Niang yi tamit kenn gisu ko, dem na yoonam, nekkatu ci biir réew mi. Moussa Bocar Thiam Yéen a ngi koy dégg fan yi, Moussa Bocar Thiam itam ñu doon ko tudd ci parc technologique numérique bu Diamniadio, PTN bi nga xam te waroon nañ ko fa defar, te am ay nit ñoo xam te ni ñu ngi woon ci biir ministère de la Communication, jot nañ leen a woo, déglu leen ci xaalis boo xam te ni jàpp nañ ni dafa dem ci wàllum surfacturation wala ci marché boo xam te ni encaissé nañ xaalis ba pare, liggéeyuñu la ca waroon. Ñi nga xam te jot nañ leen a déglu yëpp, ñoom ñu ne lépp lu ñu ca def, dañ ko def ci di kilifteef ki nga xam te ni moo nekk Moussa Bocar Thiam. Moussa Bocar Thiam boobu noonu ñu doon xaar ni dina rendre compte, moom itam furaas daalu xiddam, nekkatul ci biir réew mi, dem na yoonam. Amadou Sall, dégg ngeen ko, 10 milliards de francs CFA yi ñu ko doon tudd ci benn rapport, di ci tuddaale Farba Ngom, di ci tuddaale ñu bëree bëri, ba ci rapport supplétif bi nga xam te ni CENTIF def na ko fan yii, ñu di ci tuddaat turam, benn somme bu toll ci 5,57 milliards de francs CFA, nga xam ni Mahamadan Sarr inculpé nañ ko ci, inculpé ci ki nga xam te moom moo nekk Wally Seck, donte après may nañ ko liberté provisoire, inculpé ci ki nga xam te moo nekk Saliou Sylla bu établissement Saliou Sylla, ñooñu ñëpp. Mais ki nga xam te ni tey mooy tête de gondole bi, moo nekk ci kanam, mooy chef bi, responsable bi di Amadou Sall, kenn gisu ko. Moom itamit jot nañ ko convoqué, kenn gisul sax takkandeeram, génn ci réew mi. Kon mënees na xaar ni moom aussi pour mu rendre compte du yomb, du yomb. Am na keneen, Dora Gaye. Dora Gaye am na beneen affaire boo xam te ni c'est une affaire privée, mais dafay laal li nga xam te moom moo nekk xëy na moomeelu Sénégal yi, parce que dañ koy tudd, di tudd turam ci li nga xam te moo nekk ancienne piste fi aéroport international Léopold Sédar Senghor nekkoon, ay suuf yoo xam te ni neen jaay na ko fa. Te bi ñu ko njëkkee déglu, nee na kii nekkoon président de la République di Macky Sall moom moo ko joxoon sañ-sañ mu am loo xam te ni dana ko fa jëfandikoo. Bañ ko laajee pour lan la woon, dana c'était pour des missions secrètes. Missions secrètes yooyu lan la woon, kenn xamu ko. Moom Dora Gaye may nañ ko li nga xam te moo nekk contrôle judiciaire, foog ni dina toog ci réew bi, rester à la disposition de la loi, mais kenn gisatu ko. Moom itamit daw na dem France. Tey jii pour Sénégal indiwaat ko ci biir réew mi, jafe-jafe bu metti la, ay yéeg ak wàcc la, ñuy dem sax bay laaj ay garantie réew bu Sénégal, di fixer procès yi ci ay dates yu sore sori. Loolu nekk beneen ndigg sa ndëgg sërëx. Beneen coow mooy Macky Sall, parce que ñu ci bëri tey, ay ministre, ay directeurs généraux, ñu bëri bëri ñoo xam te tudd nañ leen, responsabilité boo ko remonté ba ci kaw dafay dem ba ci Macky Sall. Tey est-ce que le président de la République, gardien de la Constitution, ki nga xam te ni tey moo ëpp information ci dëkk bi, lépp loo xam ne xew na ci biir réew mi, am na ñuy ñëw ne ko nangam ak sangam xew na, corps de contrôle yi di def ay rapport, di épingler ay nit, di épingler ay direction yu demee noonu, di ko jébbal rapport yi, mu yër rapport yi, xool ni diw kat sama jegeñaale, tudd nañ gestion, ma jël sama conc teg ci biir, ñu jàpp ni kooku aussi war na mën a rendre compte, plus ay scandale yu bëri yoo xam te ni xew na ci biir réew mi, ay rapport dikkaat ci, ba ci ay plainte même au niveau international. Kooku tamit jamono ji la nekkul ci biir réew mi, mu nga ca tugal, mu ngi tukki. Démb mu nga fële ci États-Unis di def dédicace benn livre am. Loolu yëpp gis nañ ko. Kon est-ce que moom dinañ jotaat ci moom sax ba muy rendre compte, bu weesoo moom ministre yi ñu fi tudd, directeurs généraux yi nga xam te tudd nañ ko fi yëpp? Donc kaawu Madiambal Diagne daf ñuy tax rek ñu poser waat ay questions ci lu bëree bëree bëri. Reddition des comptes naam, mais bu fekkente ni mesures yi nga xam te ni moom moo ci war amu ci, contrôler nit ñi ba duñu ma képp ko xam te ni tey nekk nga potentiel cible boo xam te ni war nga mën a dem rendre compte, ñu def benn dispositif boo xam te ni doo mën a génn réew.
Libérez Badara Gadiaga, libérez Abdou Nguer, Moustapha Diop, libérez tous les détenus prisonniers sénégalais. Ba pare, sama gars yi, dafa am leneen loo xamante ni dañ ko ciy dolli. Ñoom nee nañ dañoo foqati mairie de Dakar. Wallahi ñoo ngi ñëw ànd ak Barthélémy Dias tëjjati palais bi, ñu jiite Sénégal, incha Allah.
Merci, merci. Sonko dictateur. Sonko dictateur. Moustapha Diakhaté. Père Moustapha Diakhaté.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Dama bëgg ñu wax ne liberté par force, démocratie par force. Pastef dégage, Sonko dégage. Ma ne waa Pastef, bu leen jaralee benn ngir ñu fànq liberté nit ñi, bu leen jaralee benn pour ñu yàq démocratie, nanu jaral 100 ngir ñu jóge fi. Fii Sénégal aksi, Ngay jàppi nit, xamoo loolee lu ñu def bay wër ba noppi di wër batiku loo leen génn. Loolu c'est inacceptable. Libérez Lat Diop, libérez Farba Ngom, libérez Dame Sarr, libérez Abdou Nguer, libérez Badara Gadiaga, libérez tous les prisonniers politiques, tous les détenus politiques, tous les otages politiques. Yéen nag, yéen xale yi laay waxal, réew mi seenum réew la, ëllëgu réew mi ci yéen la nekk. Ñii ni ñu defe ba am fulla ba toog fii bëgg yàq réew mi, ëpp leen leen fulla ba jële leen fi defar réew mi. À bas le fascisme, à bas Pastef! Sonko dégage, Diomaye dégage, Pastef dégage, vive la démocratie!
Je peux vous dire une chose. Ce pays va changer et il va changer radicalement. Nous allons bâtir un nouveau pays. Nous allons bâtir de nouveaux fondamentaux. Nous allons bâtir notre développement. Nous allons renforcer notre unité.
Abonne-toi et like et partage. J'aime. Bul fàtte abonné, bul fàtte like te bul fàtte partage. Yow may suivre, bàyyi ci xel.